Bismillah, barke borom Tuuba. Nu fas yéene weel téere Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim. Nu war a mottali bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir da ciy leeral jikko yu rafet yi. Mu wax ne ki ñuy wax Abu Yazid al Bistaami radiyallahu anhu dafa wax ne karaama gi wàlli yu di def lu mel ne dox ci am ndox wala ci ngelaw, mu ne loolu wàlli yu ñu ngi ko amee ci topp Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye doonut loo xam ne ak beru moo leen koy may. Sëñ Basiiru nee na loolu tax na sunu sëriñ Cheikhul Xadim radiallahu anhu lépp lu mu am ci mat ak i ngëneel mi ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak topp sunnaam, ba Yàlla jagleel ko may yoo xam ne mësu koo defal kenn, te donte Yàlla mën na ko sax, waaye sëriñ bi la jagleel moom rekk mu am loolu. Mu ne waaye Yàlla nag mooy jagleel ngëneelam ku ko soob, moo tax mu wax ne wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Nee na gëm ab sëriñ nag ak dëggal ko, mu ne ni ko Cheikh Ahmad Tidiane waxee rek noonu la demee. Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne dëggal ab sëriñ loolu mbirum Yàlla la, moo koy jagleel ku ko soob ci jaamam yi. Te xol bu ko Yàlla xas def, bu boroom doon gis ak mooy Yàlla it du tax mu bàyyi mukk, doonte sax gis na ko lu mat 1000 yoon, ndax ab murit bu dëggal lu gis mukk ci ab sëriñam lu dul lu rafet luy dalal xelam. Te murit bu dëggal nag Yàlla da koy wattu dimbale ko ba mu dajeek koo xam ne sëriñ bu dëggu lay doon te dëggal. Waaye boroom yéene ju ñaaw moom du gis lenn lu dul weddi ak luy mànkeel ab sëriñam, te fa muy mujj ak moom mooy ak tàqalikoo rek. Cheikh Mouhamadul Bachir nag mu ne lii ma wax ci melow sëriñ bu dëggal nag dafa feeñ bu baax ci mbirum sunu sëriñ radiyallahu anhu, ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawféex ñu jëkk koo topp te defaroo ci ay loxoom, saa su ne seen xel day dal ci moom, seen xol di gën a sedd ci moom, ñuy jariñu ci moom, di gindikoo ci moom saa su ne, mu di leen dimbale, di leen màndal ci déegub leeram yu barkeel yooyu. Boroom xam-xam yi mu bokkaloon jamono nit moom sëriñ bi noonu lañ ko dëggalee woon ginnaaw biñ ko nattee ci sariya ba noppi, ba siiwal mbiram mépp nag ba ñépp xam ko, ba mujj mbaaxuk sëriñ Tuubaa moom kenn umpaleetu ko, te ñépp ci dëppoo, ku ko xamul it dégg nga ko. Mbooloo mu bari it ci sëriñi tasawuf yi ak gaa yu baax yi seede nañ ak wilaayam, ku ci mel ne ak Cheikh Muhammad Ibnu Badd, di nituk Yàlla, di nituk sunna, muy ku baax te ñeme woon ak jaamu Yàlla lool, te daan naafila alxuraan guddi gu ne. Mu wax ci sëriñ Tuubaa ne wilaay ak Cheikhul Xadim de da koo peege ay seede yu bari, maanaam li ko mën a seede ak li ko màndargaal lu bari la lool. Am na it jenn doomu baayam ju ñuy wax Muhammadul Muxtaar, moom it di ku baax lool, di boroom xam-xam, di ku ñuy jël ci moom misaalum ak sàmm. Moom it wax na ci sëriñ Tuubaa ne wilaay ak Cheikh Ahmadou Bamba li koy seede mooy mbir yi mu lëkkalool, moo tax ñépp a ko gis ba ku ne mën nga cee dogu. Mu ne ba tey am na ku ñuy wax Muhammad Fall ibnu Baaba, moom mi ngi nelaw ci atum 1927 di at mi sëriñ bi ñibbee Tuubaa. Moom da daan def fu mu masaa dégg ñu tudd nituk Yàlla ci wilaaya rek day wax naan man de kenn rek laa mën a seede ak wilaayam, muy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mboolem gaa yu baax yépp ñépp dëggal ak wilaayam, ñépp ci dëppoo, ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Ibnu Badd ak Muhammadul Muxtaar. Te ñooñu nga xam ne seede nañ ak wilaayam rek doy na sëkk ci xam wilaay ak Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne kon ñoom ñépp nag Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw, ndax xam nituk Yàlla kat lu jafe la, ni ko Cheikh Ahmad Tidiane waxee ci Jawaahirul Maani ne nituk Yàlla ñu néew ko mën a xam ci mbindeef yi, ndax dañoo jafee xam lool, te ñenn ci ñoom dañuy feeñal sharia gu mat sëkk. Ku mel noonu nag ni ñuy xamee ak wilaayam mooy fu mu toll rek day tegtal nit ñi Yàlla sunu borom, di leen digal ñu dellu ci moom, di leen dëdduloo àdduna, te moom ci boppam bu ko Yàlla mayee àdduna it du ko yëg, du ci am soxla. Ak fatxu gi nga xam ne it dañ koy gis ci ñi mu àndal, ñi nga xam ne moo leen defar ak melokaan yu yéeme yi ñuy yor. Cheikh Ahmad Tidiane ne kon li gën a yell ci ab murit daal mooy bu mu jox kenn boppam ku dul koo xam ne gëstu na ko ba xam ay mbiram ci ña dëkk ak moom tey way xam yu màndu. Moo tax ab murit balaa joxe boppam na gëstu bu baax sëriñ ba ba dégg wala moo gis ci moom seede yu mel nii ñu wax ci sëriñ booba, mu soog a joxe boppam. Sëñ Basiiru mu ne kon nag mbirum sunu sëriñ di Seexul Xadiim moom gaa yu baax yépp ak boroom xam-xam yu wér yépp nangu nañ ci ak wilaayam te maasa nañ ci seede ko te kenn natablewu ko, ndax moom kat alxuraan moo doonoon jikkoom.
Te dinaa la indil lenn li ma xam ci moom, loo xam ne dama koo gis ci ay jëflanteem, ci jikko yu rafet yoo xam ne xar baax la ci moom, ak sax gu mu saxoon ci istixaama. Loolu lépp nag dinaa la ci indil loo xam ne di nga ci amee lay yu wér yu dëggal lii ma la wax ci moom radiyallahu anhu. Mu ne bu dee xar baaxi sëriñ bu mag bi nag, lu mel ne saafara ay ràgg wala faj tawat ak soppi ay mbir ak faj aajo ak wuññi yu nëbbu ci mbiri baatin, nee na loolu moom daa bari bari waay goo xam ne kenn mënu koo natt. Waaye nag dinaa ci indi aslëf rek ngir barkeeloo ko, ndax moom dundam gépp ay xar baax la. Su dee nag da nga cee bëgg yu gën a xóot te bari lool, demal nga xool mbindum diw ak diw. Ñooñu muy wax nag mooy ñi nga xam ne junjoon na leen ci njàlbeen gi, muy ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak ku mel ne Sëriñ Maxtaar Bintaloo ak ñi mel ne ñoom. Mu ne sëriñ bi nag day koo xam ne dafa jànkoonteeg melow jamono ay yooni yoon, waaye fa mu mujj mooy melow jamono woowu daa mujj xalangu ci suuf ba mujj marlonteeg moom may ko jàmm. Sëriñ Tuubaa it nangul ko ko, ndax alxuraan moo ne kat wa in janahu li silmi fajnah laha. Bi sëriñ bi jàmmonteeg moom, dogal yi daa daal di tàmbalee wommatu jëm ci moom, moom it mu màng leen ñoom ñëpp jëme leen ci Yàlla, ba ni ko sunu borom tànnee mu dëkk ak moom, aw yiwam des fi diirub jamono, di lu fes lu ñëpp teg seen bët, di yol muy rogalaat ci mbindeef yépp, nit ak jinne ñu koy jariñoo. Kon foofu la Cheikh Mouhamadul Bachir yamale bunt boobu nga xam ne moo jëm ci kalimatun anil axlaax. Mu war a jëm nag ci ab tënk bu mu def ci istixaamatu. Mu wax ne al istixaamatu nag buñ ko waxee mooy sax ci jëfe ndigali Yàlla yi ak bàyyi ay tereem. Mu ne day mel ne taqwa rek, muy bàyyi xel Yàlla, ndax taqwa mooy topp ndigal yi ngir màggal Yàlla sunu borom ak moytu tere yi ngir ragal Yàlla. Bu fekkee istixaamatu nag moom matuk ragal Yàlla la, ndax ku nekk ci istixaamatu day taxaw temm ci matal warteef yi ca na mu waree, ba noppi nag mu way ca deng. Mu ne istixaamatu nag kenn mënu koo matal lu dul ne danga am xam-xam ci ndigali Yàlla yi, amit xam gu wér ci Yàlla mi nga xam ne mooy digle, ak ragal ko ci sa xol. Ndigal yi nag moom nee na jàng mooy tax nga xam ko, waaye xam Yàlla nag soobu yoonu Yàlla rek moo koy tax a am. Nee na lenn rek moo koy maye mooy ngëm gu dëgër, ndax ngëm mooy fondation bi koy dëgëral, te gëm nag mbirum Yàlla la. Yàlla mooy seet xol bu ko soob mu tàbbal ko ca, waaye du loo xam ne des koy fàggu. Nee na te ci ngëm nag ci la ak yëg di amee, te yëg-yëg mooy indi ak cofeel ak bëgg a xam Yàlla. Nee na bu cofeel gi ak bëgg a xam Yàlla gi amee nag, ci ngay daal di jóg ngir sàkk ko. Su boobaa nag buntub laaj ak xalaat day daal di ubbeeku, te ñaar yooyu ñooy yooni xam-xam. Nee na kii wut Yàlla nag moom bu tasee ak ku laa biir te xam Yàlla, moo xam muy ab yonent mbaa muy nituk Yàlla, bu amee taw féexi taseeg moom ba noppi dëggal ko ak sàkkoo gindiku ci moom, kook Yàlla ka dina ko dimbale, gindi ko, di ko tegtal lu koy tax a jege Yàlla ci jëfi yaram wala jëfi xol. Mu ne bu fekkee jëfi yaram nag la muy jur mooy di jëfee la nga xam, te loolu nga xam di ko jëfee mooy jur mën a am xam-xam yoo xam ne jàngoo ko fenn. Te lu xam-xam bi di gën a bari di ubbi ay bunt yu yees yoo xam ne day tax nga gën a mën a am la ngay sàkku ci sunu borom. Loolu mooy li alxuraan di wax naan wa jaala fiha subulan laallakum tahtadun. Mu ne bu saxee ci loolu nag moom kiy wut Yàlla te bëggu ko xam, day dem ba mujj kiiraay yépp wuññiku ci moom, Yàlla di ko wan yu nëbbu, mu xàmmee lu baax ak la baaxul, gis-gisub xolam daal di leer naññ, mu am yaqin ci lépp. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na jëf yi nga xam ne nag moom yaram yi moo koy yittewoo, nee na loolu mooy li sharia leeral ak sunna si yonente bi, lu mel ne julli ak woor ak azaka ak aj màkka, muy loo xam ne dañ koy royee ci boroom xam-xam yi nga xam ne seeni delluwaay mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Mu ne jëfi xol yi nag moom wàlli yu Yàlla yi lañ ciy roy, ñoom ñi nga xam ne xaali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikkowoo jikkoom yu tedd ya rekk mooy seen yitte. Te ñaari yoon yooyu yépp nag yoon yu jëm ci Yàlla lañ. Moo tax képp ku diineem wér, pas-pasam mucc, shari'am ñoŋ, xaqiqaam sell, tarbiyam dëgër, mu tàggatu ba jikko yi rafet, mooy ki mata roy.
محمد خير الجميع كوني وكان لي.